Amaan nañ mbégte, mbokk yi, ci dellu siwaat ak yéen ci seen émission jotaay bi, ñu di ko ànd ak yéen fii ci biir plateforme bi nga xamante ne mooy Evenprod Sénégal. Amaan naa mbégte lool ci dellu siwaat feggoowaat ak kàngam yi nga xamante ne nii ñoom lañ ko fas yéenee seqal tey. Professeur Serigne Mor Mbaye, sama jaam bi, sama chroniqueur, tey teew na ci jotaay bi. Professeur, maa ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyoon teeg ñuy seetaan.
Oustaz, di bég lool ci dellu si.
Du ma ci wéet. Ay bis gi ñu ngi àndoon ak suñu jigéen maître Abibatou Samb, nekk avocat. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ba, oustaz.
Soxna Aminata Linguère Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi na nga nuyoonteeg ñi ñuy seetaan.
Merci beaucoup oustaz, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne tey ñoom laa bokkal plateau bi, di leen jaajëfal ci invitation bi nga xam ne invité ngeen ñu ko tey pour ñu mën a waxtaanee thème bu am solo bi. Di leen féliciter ci bi nga xam ne am na bi passé, ndax nit ñi seetaan nañu ko te gis nañ ci njariñ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que man personnellement seetaan naa ko te gis naa ci lu bëree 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 loo xam ne gisoon naa ci ay points la yu ma amal solo et que yoo xam ne jàpp naa ne sensibilisation la pour askan wi mën ko xam.
Tey yaa ngi teew, waaye teew ci turu collectif autorité parentale.
Voilà, collectif autorité parentale partagée. Mu nekk collectif bu nga xam ne dañu ko taxawal pour comme lu mel ni cas yu mel nii, parce que sëy dafa am, ginnaaw bu sëy amee njaboot daf ci am. Léegi nag njaboot googu nga xam ne am na, soo xoolee suñu réew ak texte yi ni nga xam ne noonu la tëggee, noonu tëddee, notamment muy li nga xam ne moom la ñuy wax le code de la famille, maanaam daanaka lépp lu jëm ci wàllu doom yi, lépp lu wàllu jëm ci wàllu njaboot gi, dafa jël responsabilité bi yépp mu jël jox ko ki nga xam ne moom mooy papa ji. Maanaam yaay ji daal maanaam amu ci lu bëree bëree bëri ci lu nga xam ne ndogal la ci kaw doom ji nga xam ne kat ñun ñaar ñoo ko bokk te ku ci nekk am loo ci war a dox.
Lu am solo la, ndax moo ci war a ñol société bi, ndax ndaw mooy ëllëgu am réew, te itam ñaar ñu ànd ba am ko am nañ àqu war leen a taxawu ba ñu àggale seenu dund ca nam gën a ñoŋee. Docteur Soxna Aw Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax oustaz, di nuyu aussi ñi ma bokkal panel bi. Maa ngi kontaan bu baax di teew fii, di kontaan aussi di participer si jataay yu mel nii.
Mbokk yi, kon suñu gan ñaa ngi noonu toog ci taabal ji. Defe naa bi ñu leen présenté, kenn du wax ne ñii li ñu bëgg a wax luñ ci xam. Waxtaan wi nag amoon nañ yéene ànd ci ak direction bi nga xam ne moo yor protection judiciaire sociale, te ki nga xam ne mooy soxna Aïssa Gassama Tall jiite ko, waaye nag mujjewut antu ndax problème mu asanda ak chronogramme ak yu demee noonu. Ñu jégalu ci bu baax a baax. Ñoom sax ci seen bopp ñoo yor direction bi nga xamante ne nii xale yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak wàllu yoon ñoo leen di taxawu, te ñu nekk fële ca ministère bi nga xam ne moo yor wàllu atte ak li nga xamante ni mooy wàllu yoon. Ni ñi daal def nag mooy daal di sóobu ci waxtaan wi. Serigne Mor, bu ñu seetloo fase bu amee ci diggante sëy boo xamante ni njaboot daf caa am, xel yi day gët day daal di daj xale yi. Ñaare sax da nga gis koo xam ne mi ngi ci sëyam, sëy ba metti lool, waaye buñ koy wax toogal dañ ko naan xool ci xale yi. Léeg-léeg bu ñu demee ba tàqalikoo am, xale yi itam ñooy ñi nga xamante ne léeg-léeg ñoo ciy gën a loru. Ma bëgg a xam ba xam ñaari woy dencante yi, buñ demee ba tollu ci situation boobu tàqalikoo am, nan lañ war a def ba xale yi amuk dal, seenu dund war a ñoŋ?
Dama defe ne il faut que ñu xam ni ñaar ñoo ànd nekk couple, su ñu demee ba am doom ñu nekk famille. Loolu moo am. Diggante bii def naa ni léegi-léegi ñi ñuy wax ñiy tas moom mooy couple bi mooy tas. Damay bind ca at yu njëkk yee ni on peut dissoudre le couple et garder la famille. Maanaam soo mën ngaa tas couple bi, waaye famille bi moom lu samp la, lu am la. Sàmm ko nag am na solo. Li sàmm xale yooyu mooy li xew ci diggante bi, ci diggante ñaar ñii muy couple bi. Na seen diggante di demee, na tas, na sëy ba di tase. Loolu mooy jur ni xale yi danañ ànd ak dal, duñ ci am métit te du ñuy continuer di dund ci anam yu rafet. Waaye su fekkee ni fii ab xeex a fa nekk, comme ce que j'appelle une guérilla permanente, ab xeex ak xuloog xëccoo, mais loolu day dal ci xale yi, ndax xale moom li mu bëgg mooy li tubaab di wax rek permanence. Maanaam li mu nekk di doon loo xam ni lu ànd ak dal la, muy gis ay waajuram, voilà. Loolu la xale bëgg. Mais su gisee ni fii ci biir, fii ci couple bi, loolu amatu fa. Te ku ne xam nga ni Li defar ab sëy tasu ko. Ndax dafay Li ko takk tasu ko, ndax dafa mën a yàgg.
Li ko takk tasu.
Tas yi ñuy gis nii day yàgg. Maanaam lu yàgg la, ay métit nekk ci biir, féewaloo nekk ci biir, ñu wax muñal, muñal, defal lii, muñal, voilà. Fekk ni métit yi xam ni ñoo jur problème yi fii ci couple bi. Métit yooyu mais dana dal ci xale yi. Loo tax may wax ni léegi-léegi tas sëy bi sax moo gën. Bu gën a gaaw moo gën ñëpp son, ñëpp lott ci. Ndax ñi ko fas mooy ndey jeeg baay bi. Mais ñi xam ni ñoom laajuñu dara te ñu indi leen, ñooñu aussi du ñuy sonn ci mbir mi. Donc dama yaakaar ni il faut que ñu yee nit ñi ci ni xale yi ñoom seet yoon nekku ci. Su ma nee seet yoon nekku ci, mooy ba ngeen koy fas, ñoom fekku leen fi.
Dëgg la.
Ok, léegi soo leen demee ba koy tas, nan ngeen a mën a fexe ba préserver famille bi? Fii couple bi la, mën ngeen koo tas su leen neexee, mais famille bi moom da ngay fexe ba seet lu ko sàmm loolu, ndax mooy mujj. Ndax mënoo fexe ba lii nga tas ko, moom dafa jafe.
Dëgg la.
Waaw, damay wax nit ñi, mais man ngaa dissoudre lii, mais lii moom ila yawmi diin, comme vous dites oustaz, moom day continuer. Soo leen xuloo fii, xeex fii, da ngeen mos a daje ji feneen. Donc rafetal diggante bi, loolu rek leen war.
Donc maître, xale bi dafa juddu, kon war nañ koo sàmmal nekkam ba problème bi duñ ko yekkale moom ba muy dund ay jafe-jafe.
Gis nga, xale du fàtte.
Du fàtte.
Sunu souvenir yi, li ngay fàttaliku des fois dina dem ba nga amee 5 at. Am na xale yoo xam ne sax 4 at ñu ngi fàttaliku lu xew ci biir kër yi. Donc dañ leen war a bàyyi xel, te xale dina toog nekk ci bërëb, mag fàtte ne ma nga fa toog, ñuy wax rek. Ñun suñu société moom dañuy wax rek comme ay moulin à parole. Ngay toog ci bërëb, xale toog, ngay wax rek, fekk li ngay wax xale baa ngi koy enregistré, te daf fiy bàyyi loo xam ne bu ñu demee ay ati at day am ay góom yu nekk ci moom yoo xam ne mën na ko waxtaane comme mën na ko denc. Man ñi may seet si, may waxtaan ak ñoom, dama naan leen parents yi ñooy divorcé, waaye xale yi divorcé wuñu. Xale sëyul bay tas.
Dëgg la.
Dañ ci war a bàyyi xel bu baax, ndax am na ñoo xam ne bu tas jotee, ñenn ñi dañuy jël xale yi def leen ñu mel ni ay gànnaay, ay armes moom ngay utiliser, bëgg leen xeexe. Mun na jóge ci góor ku góor ki jëm ci ku jigéen ki, parce que ñun xam nañ ne ko ku laal suñu njaboot laal suñu xol.
Dëgg la.
Comme mun na jóge ci ku jigéen ki jëm ci ku góor ki, maanaam bugg ko xañ njabootam. Te loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax. Xale yi divorcé wuñu de. Ñoom ils n'ont pas demandé à naître, laajuñu kenn dara. Boo déggee ma naan xale yi divorcé wuñu, dafa am aussi ay situation yoo xam ne séparation day am, njaboot taxaw, kii ne man ñii laay yóbbu, kii ne man ñetta des laay yóbbu.
Mais est-ce que du aada? Loolu laa doon bëgg a wax, aada ñu ne góor Baayam a koy yar, mais jigéen.
Mën na am aada. Waaw, man gis naa ay dossiers yoo xam ne ñetti, ñeenti doom, ñetti jigéen, benn kenn ku góor ki mooy caat, mais ku góor ki ba mu taxawee dafa ne man ku góor ki laa mën a téye, jigéen ñi mënuma leen téye. Ma ne leen nag ay waajur, yéen ñi nekkoon ay way dencante, yéenay divorcé, yéenay tas seen sëy, waaye xale yi bu leen leen séparé, parce que dañoo soxla màgg, ànd, dundandoor lu bare ci seen àdduna.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ku ma jege, li mu mas a jooy ci àddunaam yépp mooy amul benn rakk wala benn mag boo xam ne bokk na ak moom ndey ak baay. Donc lien yooyu dañ ci war a bàyyi xel bu baax. Benn ci dégg-dégg xale yi, fu ñu nekk toog ñuy wax waxu mag, nañu fexe ba xale bi ñu jël ko, protéger ko, sàmm ko, ber ko, li ñuy lijjanti ñu lijjanti ko. Ñaar, bu ñu mënee fexe ba du ñu séparer xale yi, loolu lu am solo la, parce que dafa baax ci seen construction. Xam naa ne loolu professeur mën na koo déggal, mën na ko dëggal. Ñu ànd màggandoo, dundandoo, ndax bañ a gis sa beneen waajur rek choc la.
Dëgg la.
Boo ci boolee nag gisoo sa mag wala sa rakk, yooyu yëpp day indi ñuy feewalante bu ëllëgee, wala du ñu am benn yëg-yëg bi war ci seen diggante.
Lu am na solo, du ñu am yëg-yëg bi war ci seen diggante. Docteur Awa Bousso, loo ci dolli ci loolu?
Jaajëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax si li ma fi jot a dégg. Je pense que question divorce bu ñu koy wax dans notre société, Ak nu muy impacter xale yi, man dama naan d'emblée xale yi ay victimes collatérales lañ ci divorce. Maanaam buñ ko mënee tekki mooy ñoo xam ni divorce dina ñëw dal seen kaw te doonuñu ci dara. Maanaam divorce dina leen gaañ te ñoom doonuñu ci dara. Parce que professeur mu ngi koy wax sànq, ay mag ñooy marié wu, ñoom ñooy dem ba benn moment mënatuñoo nekk, divorce imposé wu fi. Mais dañu gis ni suñu société ci boppam nu muy jàppee xale, déjà loolu base la ci ni ñuy minimiser même divorce, impact bi muy am ci xale yi. Parce que dañ naan xale la rek, te ñun jàpp nañ ni suñu société xale moom waruñu ko expliquer, waruñu ko jox justification, waruñu ko wax sax mbir yu ni muy demee. Et loolu je pense que fissure la yoo xam ni day produire traumatisme ci xale bi. Te ñun yooyu, quand on parle de divorce, c'est des choses qu'on minimise. Pour ñun bu ñu waxee divorce rek, ñaar ñu doon sëy mënatuñoo ànd, tàqaloo nañ. Du loolu. Les traumatismes sont là et malheureusement ces traumatismes là ont des impacts. Xale bi da koy traîner yóbbu ko fu mu jëm. Day impacter sur son développement personnel, maanaam nekkin bi muy nekk ci biir société bi ak ni muy jëflanteeg ay moroomu nitam ci biir société bi ak même ni muy dundee ci biir société bi. Parce que da ngay gis des fois ñu ne la xale bi de papaam ak yaayam nekkatuñu, donc dafa impacter sur ses résultats scolaires. Wala nekkatuñu, donc xale bi foo ko fekk day beru, day nekk moom kese, dafay isolé wu finalement ci société bi. Je pense que yooyu ay mbir la yoo xam ne dafay baax toujours ñu siy bàyyi xel. C'est vrai que ay xale lañ, seen yoon nekkul ci divorce, peut-être que mën nañ bañ a dugg ci yenn explication yi, mais au moins privation en termes de figure paternelle ou de figure maternelle, ou même nga séparer ko carrément ak ñi mu bokkal ndey ak baay, loolu je pense que déjà c'est des dommages en fait qui sont là et yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel toujours quand on divorce en tant qu'adulte.
Dëgg la, lu daw yaram lay wax, muy li xale yi di dund. Yaa ngi koy wax, métit boobu nga xamante ne lu méttee métti la. Soxna Aminata, dafa mel ne ñi la jiitu joxoñ nañ ci ay point. Bokk na ci yu ma ci jàpp mooy xale yi waruñ leen a def arme di leen xeexe. Am na koo xamante ne day divorce, mais day jàpp ne buy mettital moroomam, xale bi la koy mettitale.
Absolument.
Mooy li maître di wax léegi. Xale boo xamante ne waajuram mën naa toog ak moom di ko sikkalal baayam ba xale bi dootu ko bëgg a gis, wala mu koy sikkalal ay mbir yoo xam da koy wax, jàpp ne xale bi jàpp ko te xale bi mi ngi koy jàpp. Loolu loo ci yokk?
Absolument. Malheureusement loolu da nga koy faral di gis et ci ñaari parties yëpp d'ailleurs. Oustaz, divorce araamul, sëy bu tas araamul. Yaa ma ko gën a xam. Yàlla ni mu bindee sëy, noonu la bindee tàggoo. Tey comme li tubaab di wax parfois, mieux vaut être seul que mal accompagné. Des fois sëy dina toll fu nga xam ne séparation sax dafay gën ngeen continuer di ànd, surtout boo leen amee njaboot. Sëy bu nga xam ne dem ngeen ba respect jeex na fa. Tey ban doom moo mën a encaisser dund màggaale di gis tous les jours papaam ak yaayam di xeex, papaam di dóor yaayam, yaayam di saaga papaam? En fait maanaam am na benn climat boo xam ne buy am ci biir kër gi, tàggoo da koy gën. Maintenant nag tàggoo buy am, ci ban anam lay amee? Am na ñuy def divorce à l'amiable, ñu waxtaanee ko, déggoo ci ni ñun kat nii la ñu bëgg a taxalikoowee pour sauvegarder xale yi wala sax pour sauvegarder yeneen yu nga xam ni bokkoon na ci biir sëy bi. Mais am na tàggatoo te mooy malheureusement mooy bi nga xam ne moom moo gën a bëri, yoo xam ne mooy bu contentieux la, kii day jaar nii, kee jaar nee. Et boobu mooy bi nga xam ne moom moo gën a metti ci xale yi, parce que du rek question de kenn ki dina ko jël dóor ko ci kaw keneen gi, mais xale bi ci boppam en tant que tel, yeneen conséquences yi nga xam ne tey da koy dund ci séparation boobu amee. Tey manque de confiance bu nga xam ne loolu mën na ko indi ci biir xale bi. Manque de sécurité, xale bu nga xam ne tey dina dem ba dootul sax gëm boppam, wala sax mën na jàpp ni sax moom moo wa nekk à l'origine de séparation bi nga xam ne tey ji papaam ak yaayam am na ko. Xale bi mën na am sentiment boobu ci boppam. Loolu di ko freiner ci vie am moom, freiner ko ci wàllu njàngam, ci wàllum sax relation ak ju ci bitti bi. Loolu dafay am. Maintenant nag, comme li nga wax tout à l'heure, il arrive que tey séparation am, yaay ji moo yore xale bi. Tey duñ ko bañ a dégg. Parfois jëkkër fase jabar, fase waale doom yi, bàyyee ko yaay. Mooy jàngal, mooy faj, mooy solal, lépp lu nga xam ne moom moo ko war a def ci doom ji, moom moo koy def. Et pourtant bàyyi ma ngi dund, dara jotu ko. Mais parfois nit ku nekk nit nga, ah, dafay dal jigéen, dafay dal góor. Des fois sax dans un accès de colère mën na mer wax papay xale bi lu nga xam ne Moom nekku fi, waaye xale bi koy dégg, loolu da koy jàpp. Mën na ko perturber, mën na ko màggal, wala sax mën na am ëllëg bu gisee papaam, bët bu mu ko war a xool du boobu la koy xoolee. Pareil pour papa ji, su fekkee papa ji moom moo yare xale bi, mën na wax wala mu am comportement bu nga xam ne mën na gëmloo xale bi sax que ni ko yaayam ji kat baaxul wala yaayam jiwul. Am na ñoo xam ne bu leen seen doom laajee ana seen papa, ñu ne dee na, wala vice versa, alors que ñu ngi dund.
Te fekk papa ji ngi
Te fekk na papa ji mu ngi dund. Wala parfois yaay ji ci boppam wax lu papa ji ci boppam wax xale bi ci yaayam lu nga xam ne xëy na suba bu rombee yaayam sax du ko bëgg a xool. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu war a éviter ci
Kon li ñu jotee suñu problème yi ñu am.
No problème.
Loolu waruñ waruñ koo nettali xale yi.
Doivent rester Voilà, tey li ñuy dund ñun ñaar la concerné. Li nga xam ne moo jaar, parce que lu mu metti metti, bul fàttali démb neexoon na.
Dëgg la.
Lu mu metti metti metti, bul fàttali démb neexoon na. Donc aujourd'hui am na tey fu nga xam ne fa cette situation telloo ak lu mu metti metti, muy yaay muy papa, wax naa ko tout à l'heure, l'intérêt supérieur de l'enfant moo ñu war a intéressé. Intérêt supérieur de l'enfant boobu mooy nga xam ne doom ji kat suñu nawle la. Doom ji ni mu soxlaa yaay, noonu la soxlaa papa. Amul kenn ci ñun koo xam ne war nga jàpp ni kat yow yaa ëpp droit ci xale bi, wala sax yow yaa ko war a moom, wala yaa ko war a utiliser nu mu la neexee. Yaay warul jël doom utiliser ko contre papa, papa warul jël doom utiliser ko contre yaay, parce que ñoom ñaar ñëpp la xale bi soxla. Tey divorce mën na am, du tere kat relation bi demee nu nga xam ni xale bi bu gisee yaayam ak bu gisee papaam, en fait da ngay xool ku nekk, da nga koy xool ci sa bopp, nga gestu gis sa yaay à côté, gestu gis sa papa à côté, loolu daf lay neex. Donc tant que relation boobu mu ngi am, de sorte que fu ñu gisantee dinañ xam ni kat xale bi si boppam sax peut être en mesure de comprendre que ni ñii kat ils se sont séparés ci wàllum mariage, mais nag diw kii il reste mon papa, mais kii aussi elle reste ma maman. Même si ku nekk refaire nga sa vie, dinañu xam ni kat ñii kii mooy samay parents. Du am benn impact, parce que amul divorce boo xam ne aussi du am impact xale yi. Bu mu ci mënti doon dina am impact ci xale yi, mais c'est à des degrés. Su fekkente ni gérer nañ ko bu baax, mën na am conséquences yu positif ci xale bi, wala boog mu wàññi degré métit bi ci xale bi. Mais aussi su fekkee gérer wuñ ko bu baax aussi, mën na am ay conséquences yoo xam ne suñ ko gisul tey tamit, plus tard dañ koy gis, parce que xale bi mën na màggaale loolu. Demee nan lan mooy nekk comportement am par rapport bu dee jigéen bu amee jëkkër wala bu dee góor bu di amee jabar, tey moom nan la war a gisee la société, wala mu jàpp ni sax sëy bu mu mënti gis day voué à l'échec, parce que tout simplement papaam ak yaayam ma divorcé nañ. Donc oustaz, jàpp naa ne man divorce du échec, honnêtement du échec, du échec. Ànd la, Yàlla moo dogaloon ñu ànd, Yàlla mën na dogal ñu séparé wu, waaye doom ji nga xam ne ñoo ko bokk du am ñaari yaay, du am ñaari papa, ñun ñoo ko bokk te dañ ko war a sekk, dañ ko war a
Am solo nga wax tey, ubbi nga ay bunt yu baree bari ci biir waxtaan wi yoo xam ne buñ ci duggee dana yaatu lool. Damay des ak ki nga xam ne mooy docteur Soxna Awa Diop. Bu ma dégloo waxtaan wi ak fi ñu ci jot a jaar, dañuy gis ne xale yi am nañ ci wàllu wu rëy rëy. Am na bët bu ñu leen di xoole, am nañ taxawaay boo xamante ne war nañ ko cee am, waaye dañuy delluwaat di dundaat lu metti. Mooy saa yu ñu waxee ñu ne xale na yem palaasu xale, xale bi yoonam nekku ci nangam, xale waru cee dugg. Palaasu xale boobu maanaam mooy fan?
Place su xale, je pense que ñun mag yi déjà ñoo war a xam ni ay xale lañ certes, mais dafa am ay précautions yu ñu war a jël ak ñoom. Parce que je pense que bu ñu tollee ci statut yoo xam ni par exemple les deux adultes dañu war a tàqalikoo, l'idée c'est vraiment de ne pas dire kii xale la, de vraiment minimiser impact bi nga xam ne seen séparation mën na ko am. Mais aussi d'essayer d'aller au-delà, parce que divorce toujours bu amee da ngay gis xale bi dafay tirailler entre les deux parents, même sur la position bi mu war a am, parce que xalaat na ni tey kat su ma waxee ak sama papa, sama yaay dina ma mere. Sama yaay kat bu yëgee ni sama papa ngi may woo sama téléphone dina mer. Sama papa kat bu yëgee ni sama kër yaay laa bëgg a nekk dina mer. Donc je pense que ñun mag yi, xale bi c'est pas à lui de déterminer benn place, mais tout va dépendre de ñun posture bi ñu am pour préserver l'enfance d'abord, parce que je pense que tout est question de préserver enfance bi. Professeur mu ngi koy wax sànq, xale lu mu soxla mooy stabilité, mais également constance. Ñun, c'est maintenant à nous adultes d'être vraiment conscients sur ces choses-là, de dire xale la, peut-être bu tolloo benn âge bi naa ko jox information yi, parce que aussi xale bu divorce amee, chaque fois dinañ gis ni mën na ñëw laajte: papa ak yaay, lu tax nekkatu leen ensemble? Dafay soxla aussi des éléments de justification. Et dans les éléments de justification, ce qu'il faut éviter, c'est la diabolisation. Maanaam mu ñëw, man dama doon sëy, sëyatuma, mu ñëw di ma laaj papaam, ma diaboliser papaam, parce que loolu am na jaxasoo bu muy def Ci bopp xale bi. Loolu mooy indi par exemple xale bi su màggee, image bi muy am ci yaayam wala ci papaam nekk une image négative. Et je pense que yooyu lu ñu war a maytu la. Donc soo ma laajee place su xale mooy fan, man je pense que c'est à nous-mêmes de vraiment prendre les mesures qu'il faut, jël ay mesures qu'il faut, bàyyi xel yenn yi ba nga xam ni xale bi dañ koy préserver, mais aussi bu ci tolloo ñu jox ko une explication juste, tout en sachant que moom si ñaar ñu bëggante woon la juddoo et que y a eu problème, peut-être dañu am problème ba divorcé, et que aussi bu ñuy joxee justification yi, toujours on essaie de ne pas diaboliser l'autre, parce que je pense que c'est hyper important ci développement xale bi ak tamit image bi nga xam ne papaam moom la koy renvoyer. Mais nag malheureusement dañuy dund société boo xam ne xale moom pour ñun ci lépp dañuy brimer xale, dañuy yuuxu xale. Même xale bu dee laaj sax, dañ naan ko demal nga toog fii, li ngay laaj amul njariñ, dañ naan da nga sob. Et puis je pense que c'est des situations qu'il faut pas forcément encourager en fait. War nañ di mën a bàyyi xel bu baax ni ah, kii xale la, mais quand même il y a des informations qu'il faut lui donner. Am na ay informations yu ñu koy war di jox, am na tamit nu ñu mën a préserver constance bi ak stabilité de vie am. Donc man noonu laa gisee mbir.
Lu am solo la, maître.
Waaw oustaz.
Waaw.
Société boo xam ne bu xale di laal diggu bool bi, ñu ne ko dindi sa loxo.
Waaw, xale du laal diggu bool.
Ah, xoola mbayeen bi dama xool. Xam naa
Ah, mais loolu dañ koy yar, loolu yar la.
Ah, yar la ba ci lan? Li baax ci ndab li mag ñee ko moom.
Non, li baax ci mag ñi, maanaam ci ndaw, maanaam ci ndab li mag ñi ñoo koy dagg jox ko xale bi.
Waaw, loolu suñu société la.
Waaw, mais ñun suñu société la ñuy waxtaanee di nekk.
Waaw, suñu société la.
Waaw.
Mais ça ne veut pas dire que cette pratique là mooy bi gën. Gis nga, xale da nga koy responsabiliser. Ñun dañoo tàmm yamale gone ak nañu koy yamalee, te jël sa làmmiñ bu laal fii, toogal bërëb sàngam, lii sa yoon nekku ci. Gis nga, xale dañ koy déglu. Gone la, personne vulnérable la, waaye doful. Jinne jàpp ko.
Dëgg la.
La mu bëgg xam na ko, la mu bañ xam na ko. Dañu war xoolaat suñu société nu muy doxale ak xale yi. Gis nga, man sama kër, xale yi ñooy buur, tout comme le client est roi dans une boutique, dans un commerce. Ndax xale bi lu mu bëggul, dinaa gëstu xool lu tax bëggu ko. Su ma ko ci mënee convaincre, dinaa naxanteeg moom, parce qu'il faut adapter le discours. Xale bi ci loo koy dugal, war nga jël temps waxtaan ak moom, yee ko ci, jox ko les éléments yu koy permettre mu comprendre, parce que bu comprendrewul, xamul li xew rek, loolu mooy indi. Prof dina ci ñëwaat, xam naa, soit mu tëju, soit mu réer, soit mu commencer violent, parce que day braqué wu complètement, te mag ñi mu ko séqal dañuy def comme si ñoom moom dundam yëpp ci ñoom la dépendre. Bien vrai que si ñoom la dépendre, mais dañ leen war a déglu, dañu war a déglu xale ci sunu société bi.
Dëgg la.
Xool li ko neex. Je ne dis pas que buñ ko yar, mais dafa am nañuy yare, te l'écoute de l'enfant, c'est important. Dama jàpp ne boo fekkee xale boo xam ne dafa xaw a yaramam neexul, parce que gis say waajur séparé wu rek dara la, da nga war a jël temps nga waxtaan ak moom. Waxuma nag ñi nga xam ne bu ñu seyaatee, ah, indi beneen soxna mu am nu muy doxalee gone yi, wala beneen boroom kër mu am nu muy doxalee gone yi. Loolu dañ ci war a teg baaraam, teel ko lijjanti.
Loolu aussi ci Problème yi la bokk.
Ci problème yi la bokk. Dañuy sëy, nga yóbbu sa njaboot. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy sëyiwaat sax du ñu yóbbu seen njaboot, ndax ña ngay sóoraale la ñuy fekk seen néegu sëy.
Dootuñu nangoo wane ne amoon nañ doom sax nag.
Waaw.
Ba
Bëggoon naa aussi rebondir ci li Linguère wax sànq. Gis nga, am na góor ñoo xam ne ni mu amee góor ñoo xam ne seen jëfin rafetul, noonu la amee jigéen ñoo xam ne des fois seen jëfin ci xale yi rafetul. Mais am na ci ñoo xam ne yoruñu xale yi chaque jour, quotidiennement, waaye ñu ngi leen di taxawu. Am na góor ñoo xam ne jox seen njaboot moo leen gënal defal seen bopp. Te loolu dañ ciy tëg bët.
Dëgg la.
Dañ leen mënut a téye peut-être parce que doom bu jigéen la. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu téyee seen doomi góor yi jusqu'à un certain âge, bu ñu jaaxlee, papa ji la ñuy woo. Parce que doom bu góor bu am 14 at, 15 at, nekk ci adolescence dëgg, am na nu muy demee. Bu fekkee yaay ji taxaw na rek, mën na taxaw moom it, wan ko ne ah, ci jëmm maa la gën a taxaw, ci doole maa la ëpp doole. Fii kat sam papa nekk fi, maa fii góor.
Dëgg la.
Yooyu yëpp dañ ci war a tàggat xale yi. Te bu parents yi juboo, mën a ànd, jóge seen situation d'époux comme niñ ko doon waxee keroog, nekk ay parents, jël costume parent bi, dañu war a jàppalante, dimbalante, di seet li gën ci xale yi, ñu def ko. Ba booy jël sax xale yi, Pour gis leen, war nga jokkook seen yaay ci jokkoo bu rafet. Bu xale yi bëggee dem, baax na. Bu ñu bëggut a dem, bu leen forcer. Man loolu laa gëm.
Dinaa ñëw ci loolu.
Xale kenn du ko forcer.
Dinañ ñëw ci xale yi ak lu jëm ci garde bi ak yi nga xamante ne moo ci aju. Bale loolu, professeur Serigne Mor, dégg nga léegi ñuy wax ci xale yi, day mel ne xale xale la, waaye mag mu ndaw la. Am na loo yaakaar ne xamu ko, xam na ko, te am na question yu bari yu muy am, bëgg nañu tontu ko ci. Mu bëggoon nga ñëw ak ñun ci nan la ñuy waxee xale bi sëy bi tas na. Su fekkee divorce am na, nan lañ ko war a annoncé xale bi?
Man mënuma nangu ñu ni mag mu ndaw la. Xale xale la.
Xale xale la.
Waaw, fii soo waxee ñu ta bon.
Ba tey loolu mën nañ cee yàgg.
L'enfant est un adulte en miniature. Déedéet, du adulte.
D'accord.
Xale la, xale la ba tey.
D'accord, amul problème.
Waaw.
Amul problème, professeur. D'accord naa, xale xale la, mag mag la.
C'est un enfant. Man defe naa loo gis des koy waajal, sëñ bi. Looy gis daf koy waajal. Waajal bi mooy yow soo demee ba ni da ngeen di tàggoo, na nga xam ni am na ki nga ko seqal, mais am na ñeneen, am na ku leen ñetteel. Mais kooku la mu bëgg a dégg moom, xam nga mooy lan? Li xam ni moo ko wër mooy ay intérêt am. Xale yi ay intérêt la ñu wut de. Intérêt affectif: est-ce que stabilité bi, est-ce que sama papa li ma daan defal dana ko def ba tey, sama yaay li ma daan defal dana ko def ba tey, est-ce que danaa leen gis? Su intérêt yooyu taxawee ba leer ci ñoom, dana am lu dana wàññi tuuti métit. Waxuma ni divorce yëpp day am traumatisme, c'est pas vrai. Su fekkee ni waajur yi ci seen bopp waajal nañ xale bi, ni ko ñun suñu diggante bii de, boobu juddoogu la, juddoogu leen woon, mi ngi fi woon ba ngeen juddi ci, waaye diggante ma nag dem na ba rataxatul, waaye ñun ba tey ndey ak baay lañu.
Dëgg la.
Dara du soppeeku ci li ñu war a jëflanteeg yéen. Su xale bi su ko leeree, lu bari dana ko wàññi ci ay métit yoo xam ni man na ko dal. Dolli ca rax, ngeen di waxante te ngeen bàyyi yóbbante yi. Li may wax yóbbante, yanu wax teg ko ci bopp xale bi pour mu jottali ko. Mais kooku suñu ko bàyyee aussi, quand l'enfant cesse d'être un messager, mais dana wàññi lu bari. Ki ci des, loo ko mere mere, vous avez un projet ensemble, ah, inévitable. Kii moom du dañ, mais kii ñu waxtaane ko. Mais léegi-léegi nga sëy am, ki garde xale yi du xam dara, ki garde wul, ki amul garde du ci xam dara ci xale yi, dara dootu ko xam. Lu ñëw da koy bett, alors que téléphone a ngi fi, man ngeen a waxtaan, wax ci affaire xale yi, ba xale bi aussi moom bëgg na complicité. Dama leen di wax éducation, su fekkee ni waajur yi amul complicité seen biir, xale yi xam ni ka waaw, ils sont ensemble, mais xale yi duñ ciy profiter de. Xale yi duñu profiter ci diggante bi. Mais su fekkee ne da ngeen di waxtaan, kàddu yi bokk, kooku day jox sécurité xale bi. Sécurité bu mag la ko jox, te du manipuler, parce que les enfants manipulent aussi quelque part, surtout dans cette phase de l'adolescence. Ndax su ñuy wax impact bi, at yi aussi ci la bokk. Ci yan at la divorce bi am? Xale bu am 5 at du waxambaane bu am 15 ans. Ok.
Dëgg la.
C'est waxambaane bi, c'est plus complexe, parce que philosophe la, ma ngay seet loo ko waxul lu mën a am. Voilà.
Mën naa am mu impacté waat ci sa dund bu dee yaay ji war naa amaat beneen borom kër.
Non, kooku ci danañ ci wax, ah, parce que xale yi du ñoo lakkale, ah, parce que suñ demee ba diggante bi léegi keneen bëgg a sëy.
Mais lu tax nga ne xale yi dañoo lakkale?
Non, parce que bu foofu
Parce que ñoom it tàmmoon di gis seen yaay ak seen papa. Ñu xëy suba bëgg leen a
je veux bien, mais li ma gis mooy xale yi léegi-léegi li ci ëpp d'ailleurs, su diggante bi demee ba tas, sëy bi tas, léegi kële bëgg a defaraat ak dundam, xale yi du ñuy braquer di xeex. Waaw, il faudrait que aussi nga yemale leen, ni leen waaw, seen diggante man, waaw, man sama papa laa bëggoon. Déedéet, sa papa sa papa la. Kii dafa war a defaat.
Loolu amee, nan la yaay ji war a comporté woo ak xale bi?
Il faut nga wax
Ndax da koy wan ne ko sa papa moo baaxut, kii laa bëgg léegi.
Il faut nga wax ak ñoom ni leen sama diggante ak seen papa loola jeex na. Ah, il faut mu leer te dootu am, ndax soo fi toogee aussi ñuy am yaakaar ni dana mën a am, ñoom ils sont suspendus. Da nga koy wax fii moom ki lii moom jeex na sama diggante ak seen papa. Leneen mën naa ko fee sos. Il Faut que ça soit très clair. Waaye su fekkee ni bon, da nga affaire bi dafa jaxasoo, xamuñu, mais da leen indil ay angoisse yu bari. Da leen indil angoisse yu bari. Donc il faut que les choses soient très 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 claires. C'est fini, c'est fini. Ok, on passe à autre chose. Li may sumb nag muy leneen, kooku moom ci dëgg-dëgg seen yoon nekku ci. Bu leen ko lijjanti. Man li ngeen di lijjanti mooy sama diggante ak yéen. Man gis naa ay jigéen ñoo xam ne du ñu dem ba am 50 at mënuñoo sëy ndax xale yi duñ ni doo fi jële sama photo papa di nekk ci salon bi, armoire bi da nga ko fi bàyyi. Nga dem ba 50 at ñu taxaw ci sa fi ci sa put gi.
Dëgg la.
Mënoo am mënoo sëyaat.
Ah oui.
Ñooñu il faut que ñu wax ak ñoom. Ah.
Dëgg la.
Indi nañu méthode yu bari ci biir sëy yi. Du dëgg?
Jar nañu wax.
Du dëgg, Abiba? Ah, ni la doo ko fi defee, sama papa rek a fi nekk, alors que sa papa dëpp nañ photo.
Dëgg la, dëgg dëgg la.
Jeex na, on passe à autre chose.
Waaw, affaire bu daw yaram la de.
C'est important, ça.
Lu daw yaram la ndax sa papa dëpp nañ photoom. Loolu neexut a accepté.
Ben oui. Ah ben d'accord, mais il faut bien.
Waaye nag Lu ñuy nangu la, mook divorce ñoo ànd. Wax nga ko ci biir wax ji, dafa mel ne xale yi bu ñu leen di wax, mën nañuy wax ñun xale rek, mais xale yi dafa am ay façon, dafa am itam ay degré yu bokkut.
Ay at.
Ay at. Xale bi am 5 ans bokkut ak xale bi am 15 ans. Divorce kon benn yombu ci xale, mais mi ngi aju itam ci xale boobu fi mu koy fekk. Bala ñoo dem seetaani reportage bi nga xamante ne Balla Moussa Camara defal nañu ko, bëgg na maa ñëw ci soxna Linguère. Dafa mel ne mariage mën naa raté, divorce bi ñëw daal di réussir moom. Ndax loolu bu ma bëggoon a xam ban impact la mën a def ci yaru xale yi?
En fait, lu ñu prévoir woon la avant, ah, balaa ñuy ba ñuy wax waxu sëy. C'est pas pour rien que ni ñu bindee sëy ni mu war a tënkoo, noonu la ñu bindee bu tàggoo amee. Na war a Non,
Mais nag buñ yombal mariage trop nag, def ko muy lu simple ni nga ko bëgg a simple nii.
Non, simple, mais c'est juste que am na nu ñu koy jàppee, dafay mel ni comme si sëy bi tas na rek, àdduna tukki na.
Mariage
Xale yi torox nañu. Njaboot gi tasaaroo na. Alors que warul demee noonu. Séparation dafay am, mais que nga gis sax famille yu nga xam ni boobu la war a gën a suude. Tout est question de communication.
Mais bëgg nañ itam nit ki di sëy ndax njaboot gi di sóoraale li ngay wax nii.
Mais Oustaz, dama laa jox exemple léegi.
Jàpp ne bu ma demee non Bu ma demee bay divorcer xale yi.
Dama laa jox exemple léegi.
nangam ngay muñ ndax loolu yombal ah.
Dafa am mariage Donc néegu sëy dafa xat.
Dafa xat.
En fait, doo toog ci sëy juste parce que dama fa am ay doom. Nga toog ci sëy juste parce que da nga fa am ay doom, alors que bu ñu génnee ci bitti, yow ak xale yi sax di nga xaw a am tuuti sourire, waaye boo duggee sa biir nekk da ngay jooy ba ngay bëgg a dee. Yaa xam lu ngay dund, yaa xam la ngay souffrir, ci muy ku góor, ci muy ku jigéen. Benn instant séparation dafay gën, parce que yooyu noonu ngay intérioriser, tôt ou tard après dafay ñëw, boo génnee dafay feeñ ci sa comportement, ci entourage bi, te entourage bi ñi la gën a jege ci sa njaboot la.
Bu séparation
Des fois nga gis ñu am violence ci seen ay doom, parce que li ñuy dund seen biir néeg moom moo ko waral. Exactement, dañu leen di sippi, di leen metti ci seen biir néeg, parce que on se dafay mel ni comme si dañ ñoo obligé ñu toog ci sëy bi ndax doom yi. Donc loolu warul am. Man dama jàpp mooy tout est question de communication. Tey suñu société ñoo jàpp ne xale xale rek la, alors que xale du xale rek. Professeur nee na xale xale la, mais xale du xale rek.
Loolu professeur wax léegi.
Tey xale ñun ni ñu jàppee, surtout ak suñu àdduna bi léegi nu muy doxee, am na ci lu ci bëri xale yi ils sont très en avance par rapport ak seen ay parents. Donc yow soo jàppee ni kii nii kat, ah, xale rek la, soxlawul may waxtaan ak moom, li ngay bañ a waxtaan ak moom, xale ba léegi day dugg Chat GPT, bind divorce, mu wax ko divorce, wax ko ci. En fait dafay am yoon boobu professeur wax na léegi lu am important. Des fois xale yi manipuler, parce que des fois gis na situation bi, xam na ne lii, jàpp na ne kat moom su yaayam bëggee amaat jëkkër mu bañ, tëggal ko histoire, jàpp na ne bu ko defee yaay ji day céder pour papaam ñëwaat.
Dëgg la.
Vice versa, des fois nga gis góor bu am jabar, jabar bu mu takk fase, jabar bu mu takk fase, nga yaakaar ni problème bi jabar yi mu takk la. C'est parce que doom jamu am ci doom jamu njëkk gi Kooku la indi mu néew nekk ci kër gi.
Dëgg la.
Saa yu papa ji wàccee mu ne ko kii dóor na ma, kii bugguma, kii xas na ma.
Parce que moom yaayam lay gis.
Yaayam lay gis. Donc des fois xale yi mën nañu am ce comportement là, jàpp ni kat kii du sama papa wala kii du sama yaay. Effectivement xëy na juru ko. Ku ci nekk foofu la amee solo d'ailleurs que xale bi xam ni séparation am na entre jëkkër ak jabar, mais séparation amul entre papa ak yaay, parce que papa reste papa, yaay reste yaay. Même su fekkente ni reconstruire nañu les vies, ku jigéen ki mën na amaat borom kër, ku góor ki mën na amaat soxna, mais du tere du c'est pas parce que je me suis remariée et que sama jëkkër bi ma am nii tey kat bëgg na sama doom, que sëy bi neex na, que ma gëmloo sama doom ni baayam dee na wala que baayam baaxul, ki ma am léegi moo baax. Non, papaam reste papaam. Tout le temps da nga war a positiver de sorte que moom mu xam ni kat quel que soit lu mënti am, Les problèmes des adultes, problème adultes yi la, yoonu xale bi nekk si, mais papa reste papa, yaay reste yaay. Quel que soit nag difficulté yi nga xam ne moom moo am ci biir mariage bi. Mais il faut qu'on communique avec les enfants ci situation boobu. Je suis d'accord avec professeur qui a dit que parfois il faut être ferme et que nga waxtaan ak ñoom, wax de tenir leen un discours de vérité, au lieu que nga leen di espérer loo ñu jàpp ni xëy na saa yi ñu tasee diggante bi. Man am naa benn xarit ba mu tàggoowee, mais ku ñëw këram di ko seet, doom ji dàq la. Ku mënti ñëw ci kër gi, lu bu gisee relation bu xaw a jege, dina fexe ba créer benn situation ba nit kooku dem. Est-ce que jotul xale boobu nga waxtaan ak moom, conscientiser ko? Parce que en réalité bëgg nga lu ko neex, mais il est en train de bafouer benn droit bu nga xam ne yaayam wala papaam am na ko, muy le bonheur, se remarier, nekk amaat, nekkaat ci dundam. Parce que dund gi résumé wul parce que sëy bi tas na rek sama vie foofu lay nekkee entre parenthèses. Déedéet, séparation am na parce que ça n'a pas marché, ok, mais ci biir divorce bi am na nu ñuy construire, am na nu ñuy taxawee, am na nu ñuy communiquer. Les enfants mën nañ ko bañ a sentir trop et que kenn du ci abuser, papa du ci abuser, yaay du ci abuser, mais aussi doom ji nga xam ne aussi moo ci nekk du abuser.
Am na solo, Linguère. Ñu dem kon jëli reportage bi nga xamante ne Balla Moussa Camara defal nañu ko. Danañ ci fekk Oustaz Alioune Sall ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Mbow COSYDEP, ñu jox seen ay xalaat ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Ñu seetaan reportage bi te ñëw.
Fii ci Sénégal, saa soo waxee divorce, xel daldi dem ci jëkkër ak jabar. Ci boobule divorce, lan moo ciy wàll xale yi te lan la ci islaam wax?
Fase dafa bari ci pénc bi. Ñaar bu ñu fasentee, bu ku góor fasee jabaram, dañu ne doom na doom ya dem cay seen yaay, mu defe leen xadaana, moo leen war a uuf ba baa ñuy mat góor buñ dee góor, baa mat jigéen buñ dee ay jigéen. Loolu nag dañ ko def léeg-léeg ndax ku góor ki day xëccoo doom yi, ku jigéen ki di xëccoo. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Bu fase amee, balaa ku jigéen ki wutaat jëkkër, doonte iddaam jeex na, na nampal goneem gii 2 at yu mat sëkk, uuf ko 2 at yu mat sëkk, ndax gone gi xam ak yaay lan lay tekki. Ku góor ki it, bi mu fasee ndaw si, mu ànd ki doomam, li leen di dundal moo ko war a def, muy dundal ku jigéen ki ba baa muy feral, di ko wutal yére muy sol baa muy feral. Loolu nag kenn mënu ko def ci ginnaaw mer.
Ndax lu muy yëg ci yaayam du ko yëg ci papam, ndax papam jegewu ko, day am ci lu mu manqué ci moom. Des fois da ngay gis ku wax ne ah, papa ji wax ne kii de daf ma booleeg sama doom, fekk yëgin bu mu waroon am moom bu mu nekkee xale, yaayam rek la doon gis, gisul papa ji.
Bu loolu weesoo, divorce mën naa am ay conséquences ci jàng xale yi ak yeneen ak yeneen, comme ni ñu ko Cheikh Mbow, directeur bu COSYDEP, di xamale.
Te xëy na balaa divorce bi sax di am, ay waxanteeg coow ak ay yenn violence yi am na ci kër gi, xale bi gis ko, mën na ko traumatiser ci addunaam, traumatiser ko ba yàq lu bari ci façon bi mu war a dundee. Mooy code de l'enfant. Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ni amuñu code de l'enfant, te loolu dafa nekk loo xam ni aussi wóorul ci jamono joo xam ni xale yi li leen mën a agressé, mën leen a gaañ bëri na. Divorce bokk na ci, leen bokk na ci. Yooyu ay cas la am. Am na ay cas yi nga xam ne séparation bi am na, ñu signalé ñu ay cas yoo xam ni waajur bi, xale bi moo ngi ci kenn ci waajur bi, ki si des ñëw sàcc xale bi, mu indi ay jafe-jafe. Donc dugg police wëri xale bi xaj ci. Bëri na ay cas yu mel noonu yoo xam ne ku nekk ak particularité. Nit xale def na fi sax ay tentative de suicide ndax yooyu.
Defe naa ne jot nañ cee junju ay tomb yu bari yoo xamante ne yu yaatu la, waaye waxtaan woowu mën a gut a jeex, ndax buñ ko tuddee xel yi day dem ci xale yi, kan moo leen war a yor, li ñuy wax garde xale yi. Boo demee ci tribunaux yi fekk ko fa mu fees fa dell, nga dem ci kër yi fekk ñu koy waxtaanee, nga dem xëccoo bi day mel ne ginnaaw divorce bi xale yi, xale bi mooy ki ci gën a am taxawaay boo xamante ne moom la ciy am. Bala maa ñëw ci maître Soxna Awa, nooy gisee maanaam taxawaay boobu?
Ni ma gisee problème mu garde bi, je pense que déjà procédure yi pour finaliser divorce bi souvent dafay gudd. Dina jël temps, te phase boobu yépp dañuy gis ni xale yi tiraillement bi day metti, day jur ay tension ci ñoom. Je pense que garde bi toujours buñ koy def, soxna Abibatou je pense moo ko wax sànq, muy primer intérêt de l'enfant, ñu xool vraiment lan moo ci intérêt xale bi.
Parce que tey jii munoo wax garde nga gis ni peut-être si ñaari ñi doon dencante, kenn ki environnement bi mu nekk am na nu mu demee. Peut-être environnement bu jaxasoo la, bu instable la. Peut-être xale bi bu fa nekkee jàngam dina xaw a sooxe. Peut-être bu fa nekkee développement personnel am dina xaw a am nu mu demee. Donc je pense que am na ay critères yoo xam ne je pense que aussi juge yi ñoom yooyu dañ ciy tenir compte. Ak aussi capacité bi nga xam ne nit ki moom la war a consacrer temps bi, que mu nekk papa ji wala yaay ji, est-ce que am na temps wu xale yi? Je pense que yooyu aussi ay discussion la yoo xam ne ñi doon dencante war nañ am responsabilité am ko. C'est pas parce que man dama bëgg a téye xale yi rek que dama leen di xëcc coûte que coûte, tout en sachant que conditions yi newul sama kër, sama poste, peut-être xale yi li ñuy soxla yoruma ko, parce que xale ci boppam moo bëri ay frais, frais à la fois économique mais aussi ay frais sociaux. Xale dafa am lu bëri lu mu laaj, loo xam ni déjà temps bi, il faut nga am temps pour yar bi, il faut nga am jot gi, il faut nga am vraiment tout un ensemble de dispositifs yoo xam dina leen mën a permettre développement bu mucc ayib. Je pense que première chose, parents yi ci boppam xam nañ critères yi. Ku ne xam nga est-ce que yow mën nga yore xale yi wala mënoo. War nga tamit xool intérêt xale bi, xale yi, parce que xale yi souvent, bon, je vais pas dire manipulateur, mais des fois da ngay gis ne ñoom it dañuy xaw a jouer ci moment yooyu. Ah, man sama papa laa bëgg a nekkal parce que sama kër papa foofu dinaa am console yu ma jouer, sama papa daf may jëndal pizza, sama papa daf may def nii et tout. Kii ni ah, sama kër yaay laa bëgg a nekk parce que foofu dina ma bàyyi ma génn ngoon gi dem jouer du football wala dinaa dem sama. Donc je pense que xale yi aussi am nañ regard, mais comme ay xale lañ aussi, ay xale dong lañ, moment boobu li ñuy xalaat wala ñoom li ñu bëgg wala fi ñu bëgg a nekk, c'est pas des choses qui sont très objectives. Des fois mën nañ ko baser rek sur l'ici et maintenant, maanaam li ñu bëgg a satisfaire rek seeni propre intérêt, comme il disait tout à l'heure. Mais je pense que ñun mag ñi ci boppam, ñi nga xam ne ñun ñoo divorcé déjà, sur des points de vue vraiment extérieurs même à la justice, war nañ mën a xam war naa yore, am naa capacité bi, am naa jot bi, est-ce que environnement bi ma nekk, tout ça, je pense que c'est des choses à prendre en compte pour vraiment déterminer garde xale yi, parce que xale, garde bi, c'est pas une mince affaire. Nekkul lu ndaw, nekkul loo xam ne dañ koy caaxaane, nekkul loo xam ne dañ koy jël sur un coup de tête, nekkul loo xam ne dañ koy jël parce que y a les questions d'ego, parce que souvent aussi loolu day am. Da ngay gis ñu divorcé mais juste pour des questions d'ego, wala sa famille ñi ngi ci ginnaaw di la pousse, da ngaa ñàkk fayda, xale yi yow yaa leen war a téye. Te souvent ñi lay pousse di la wax loolu, yar bi dëgg bu jotee ak li nga war a def ci xale yi, c'est pas ces personnes là qui vont venir mettre la main. Donc je pense que responsabilité daal individuelle.
Effectivement, maître, bu fekkee xëccoo dafa am, kan la yoon wax ne moo war a amee garde xale yi?
Waa, xam nga mbirum garde bi, keroog doon nañ ko waxtaane. Il faut que waajur yi nangu ci seen biir lu ñuy woowee médiation. Lu ci bari day tax nit ñi mën a waxtaan ak koo xam ne farul ci kenn ci ñoom ñaar, bokkul sax ci famille bi, pour que ñu mën a xool li nga xam ne moo gën ci xale yi ñu def ko. Parce que yoon toujours, lépp loo xam ne dafa concerne xale bi, day mettre en avant li ñuy woowee l'intérêt supérieur. Intérêt sax doyatul. On parle d'intérêt supérieur de l'enfant. Maanaam intérêt xale bi moom moo féete kaw intérêt yaay ji ak papa ji bu fekkee dañu nekk ci mbirum divorce ak garde d'enfant. Gis nga garde bi, il y a une pratique dans la justice sénégalaise, xam naa dafa méngoog suñu société nu muy doxee. Sànq wax nga ko, oustaz. Maanaam lu ci bëri, bu yaay ji taxawee ne dama bëgg a téye xale yi, dañuy fexe mettre condition pour que mu mën a téye xale yi. Donc mën na taxaw, mais papa yi aussi am nañu droit ne man kat damay téye sama njaboot. Bariwul luñ koy def nag. Xëy na peut-être aussi mën nañ jàpp ne mën na am benn forme de yërmande la ci ki nga xam ne mooy jigéen. Ñu koy wàcc wala boog bëgg lu yomb la, parce que ñaar yëpp mën na nekk. Waa léegi.
Non, bi nga njëkk a wax.
Léegi oustaz, bu juboo amul, kii di xëccoo, ku nekk naan may téye xale yi, juge bi moom mooy décider. Te bu juge bi buy décider, day xool condition yi. Donc ma dellusiwaat ci la ma waxoon, dañoo war di déglu xale yi, dañoo war di déglu xale yi. Bu dee réew mu mel ni France, xale bu amee âge boo xam ne dañ naan dafa am.
Ngay misaal rek li nga wax.
Damay misaal.
Almadies ak Pikine.
Waaw, damay misaal rek, voilà.
Damay bañ xeex.
Mën na nekk beneen sens bi aussi.
D'accord.
Léegi réew moomu, xale bi bu àndeek lu ñuy woowee discernement te.
Yoon waxul ban âge la, mën na nekk ci 5 at, 6, 7. Bu fekkee ànd naag xelam, dañ koy déglu. Ne ko: yow kat, sa ñaari waajur yi dañuy waaj a bàyyante. Lan mooy sa xalaat? Foo bëgg a dem? Ça ne veut pas dire que la mu wax la ñuy topp. Mais au moins danañ ko déglu. Dafa am solo encore une fois ñuy déglu xale yi. Bu juboo amul nag, juge bi moom mooy prononcé. Mais am na ñaari mbir yu ànd ak garde bi. Te bëgguma émission bi jeex te waxuñu ci.
Muy ban ak ban?
Benn bi mooy la lu ñuy woowee puissance paternelle. Te sama xarit Linguère wax ko sànq. Ñu bëgg mu jóge fii, ñu teg fi autorité parentale. Dafa xaw a xóot, xam naa ne duma ko mën a firi. Waaye daal puissance paternelle, na ko tur ba waxee. Maanaam dañoo jël lépp lu jëm ci àq ak yelleefu xale, mel ni lu ko jébbal papa ji.
Moo ko war a yor de.
Autorité parentale nag
Papa ji kilifa gi moo ko war a yor. Papa ji kay moo ko yor.
Autorité parentale nag dañuy ñaan pour ñu séddale affaire yi, xaw koo équilibré.
D'accord.
Puissance paternelle, bu ñuy wax séparation, il faut ñu wax kan moo koy exercer. Ndax ki nekk ak xale yi normalement moo ko war a exercer. Yenn décision yi amul solo di woo papa ji wala di woo yaay ji, parce que ce sont des décisions de la vie commune. Beneen bi mooy l'obligation d'entretien. Keroog maa ngi koy wax, dañuy ñëw ne pension alimentaire. Pension alimentaire du salaire booy jox yaayu xale yi, te vice versa. Sa barewul nag lu ñuy condamné ay jigéen fii Sénégal pour que ñu fay pension alimentaire. Barewul, loolu yëpp suñu société la. Mais pension alimentaire dañ ci war a waxtaan. Te buñ koy natt dafa am solo, parce que ñu bari xamuñu luñ koy natt. Natt bi dañuy xool am amu yaay ji, xool am amu papa ji, xool li xale bi soxla. Noonu lañ koy natte. Xëyuñu xëy rek ne 10,000 wala ñu ne 100 000. Looloo waral tey boo amee ko am salaire 6 millions, xam naa ne bariwul ci réew mi, ñu mën koo condamné muy joxe 2 millions par mois pour ñu mën a toppatoo njaboot gi. Ndax bu séparation amee.
Li nga wax bari na de.
Bu séparation amee, oustaz.
Non, loolu itam Non, exemple la, mais dama cee am lu ma ci xalaataale.
damay joxe exemple, misaal la rek.
Dama jàpp ne loolu itam am na lu muy def ci divorce bi des fois, ci compliqué ko.
Waaw, mais foofu laa bëggoon a ñëw, maanaam.
Mais yore joxeel lu ñu yoree sa njaboot.
Loolu Loolu c'est pour créer benn équilibre pour xale bi, bañ ko génne, mooy fa ma commencé woon, ci li mu tàmmoon a nekke, bëgg ko yóbbu ci leneen. Te loolu buñ ko bëggee équilibré rek, il faut que ñu nangu ki nga xam ne moom moo gënoon a am doole ci biir couple bi, nangu dooleel ki ci des, pour que kooku mën a environnement bi xale yi doon am. Ñu kii ko jigéen, sama mbokku jigéen ñi nag, des fois tamit nañu waxante dëgg, kenn joxu la xaalis bi pour que dem nga jënd xeesal. Dañ la ko jox
Wala nga ciy toggal ginaar keneen koo xamante ne nekkul papay xale bi. Waaw, non, yooyu ngeen def da ngeen koy jël, ñoom dañ koy jël di ko sañsee, di ci dox yeneen, di ci régler yeneen problème.
Day am nag.
Waaw, di la ba noppi di ko ci ñaawal nag, naan ko yaa may dundal far force.
Moo tax
ba noppi te ci keneen laay nangam.
Yéen a gis loolu parce que yéen a ngi joxe, gis ngeen ko léegi dafa leer, ngeen jàpp ne li ngeen di joxe loolu la leeree. Parce que dans tous les cas moom mi ngi yore xale yi, mi ngi toppatoo njaboot gi.
D'accord.
Baa ma
Pension alimentaire bi daal pour loolu entretenir xale bi. Du pour yow miy jigéen nga mun ci entretenir sa bopp.
Lu am solo la. Bala maa jox foofu professeur, am na itam point, parce que bari na looy wax naan suñu société moom la nurool, suñu société moom la nurool. Effectivement, noonu mu nuroo ak suñu société, noonu it la nuroo ak ni ko diine jàngalee ci wàllu maanaam dundal. Moom bàyyi la ko teg ci loxoom. Bàyyi lañ wax ne ko yow yaa war a dépenser, yaa war a dundal, yaa war a yar, yaa war a yor. Jigéen bu demee ba di ko ci jàppale, lam ciy def jàppale la tudd, waaye nekkul loo xam ne dafa am obligation def ko. Bu tàqalikoo amee itam te xale yi nekk xale, par exemple tey ci l'islam, ki am soxna, soxna si divorce am, mu yóbbaale xale buy nàmp, dañuy wax baay bi ne ko dee ko fay, parce que mi ngi lay nàmpalal sa doom. Fay googu li muy tekki mooy dee ko dundal, mooy pension yi ngeen tudde tey pension alimentaire. Parce que loolu moo taxoon sax ñuy wax sax kooku ne ko boo ko manee bul amaat jëkkër li feek amul 2 ans. Ci nga dégg ñu naan nàmpal xale bi 2 at, du nàmpal xale bi ay maanaam 2 at, mais yor xale bi 2 at ba mu dëgër tuuti nga door a duggaat ci leneen lu mel noonu lañ ci jublu. Loolu bëggoon naa ko cee yokk. Professeur, dafa mel ne yaa ngi doon bëgg a dugg foofu.
Non, li ma bëggoon wax mooy il faut que ci ñaari ñi xam ne ñoo seq àdduna, ñoo ko seqoon, ñoom ñu mën a waxtaan. Justice mënta liggéey lijjanti lépp. Ah, waxoon naa fi il y a quelques années, il faut déjudiciariser les divorces et autres. Am na lu bari loo xam ne mën ngeen koo wax justice ba pare, su nit ñi demee ku ne lépp féewaloo. Donc man li ma yaakaar mooy nit ñi am sentiment de responsabilité, ni yow suñ la joxee, soo ne jox nañ ko garde bi, yow nga téye sa loxo. Te lu ci bari loolu la, ah moo ko jël, ah na jël responsabilité. Te dama yaakaar ni il faut que ñoom ñu xam ni famille bi ba tey dafa des.
Ça veut dire que yar bi moom ñoo koy bokk. Te yar kenn benn nit rek mënu ko def.
Déedéet, mënu ko de.
Muy yaay wala baay. Déedéet, no loolu mënut am. Il faut que nit ñi xam ni solidarité bi moom mënut a ñàkk ci yar bi. Ñu koy waxtaane. Lu metti metti seen diggante, ñu xam ne lii moom du dàkk. Luy wëy la, nañ ci waxtaane. Te ñu jàppale leen ci. Ah, te ñu jàppale leen ci. Oustaz doon naa wax semaine dernière bële, semaine bële, ñi mbokk yeeg xaw ma nan ngeen ko tuddee ak voilà, ñu bari du ñuy jaxase su sëy bi di tas, ñoom ñooy indi conflit bi yëpp, ñoo koy indi, ñoo koy alimenté. Waaw, nañu jéem a defar waay tam, waay nañu jéem a defar.
Vraiment.
Nañu jéem a defar ngir su fekkee ni couple bi moom jeex na, famille bi ci boppam ñu dëgëral leen ngir gone yi. Ndax gone gi moom li ko dese dafa bari.
Dëgg la.
Yéen ku dem am na foo toll ay mag ngeen. Mais kii de parcours am dafay yàgg. Mais il faut que papa ji, su fekkee ni yaay jee yore sax garde bi, mu xam ni loxo waru cee mën a jóg. Yaay ji aussi xam ni mais mënu cee génne baay bi. Kooku il faudrait que ça soit très clair. Parce que soo ko deful, da nga ko wéete dema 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 dem ba am lu la ci fekk. Nga fëgg kële mu téye ay loxoom. Donc vaut mieux entraîner le père, l'entraîner à la responsabilité. Te responsabilité bii du xaalis rek. Réew mi du ñu def lépp xaalis la. Mais cofeel gi xale bi war a am ci baay bi, baay bi am ci xale bi, tendre li war a dox seen diggante ci ñu xamante. Yow soo fekkee ni yow tëj nga xale bi yow ci sa digganteeg moom, mais yaa ngi koy yàqal lu bari.
D'accord.
Te am na ku ma déy tout à l'heure ni am na papa yu bari du ñoo en fait ils sont malheureux comme du tubaab.
Dëgg la.
Waaw, ils sont malheureux, ah.
Kontaan.
Non, du bégguñu quoi, parce que ndax lan, am nañu doom mais mënuñoo jot ci doom yi.
Dëgg la. Parce que
Ah, su doom yi suñ jàkkaaroog seen papa, voilà, du ñu am distance.
Wala sax même bu dee bëgg nañoo jàkkaarloog seen papa, seen yaay xañ leen ko. Nga xam ne pour mu gis ay doomam day mel ne beneen affaire
Mais am na ku koy déy léegi ni ma na ngeen ci wax en prof, ndax léegi-léegi yow sa doom mënoo leen a gis, wala soo leen gisee am na distance boo xam ne da ngay xam ne duñ leen a sëfa sëfa sëf ba yow duñ laa jëppi. Ah, du ñuy jéem rek, waaye bëgguñu laa gis.
Loolu metti na.
Mais kooku aussi il faut ñu wax ci, ndax ki ko def mi ngi xañ doomam lu bari. Mi ngi xañ jëkkër ji, c'est vrai, mais mi ngi xañ doom ji.
Oh.
Waaw, te amu ci droit.
Dëgg la.
Ndax moom am na papa, am na yaay. Donc kii yaayam ak papaam, il faut que yow nga sàmmal ko ko.
Dëgg la.
Amoo droit même loo mere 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 ki ci des. Amoo droit sëf kii tam ko, ah, ba yàq image am ci doom.
Wallaay.
Voilà.
Lu am solo la, metti ci xale yi lool, soxna Aminta. Am na itam loo xam ne bëgg naa ñu jeexale ko. Léeg-léeg polygamie moo koy waral, maanaam jigéen di sëy ci kër am ay doom, Yàlla dogal muy divorce, waaye dafa am wujj. Léeg-léeg da ciy bokk, samay doom du ma ko fi bàyyi kenn di ma ko yaral. Léeg-léeg it mu yóbbu ay doomam ngir xeexe ko maanaam jëkkëram, nga xam ne combat bi mu amee woon moom lay amee. Noonu lay amee ci contrôle bi itam, mu bàyyi ko fa, waaye du ca am lu ko neex, ndax kam fa nekkaloo ni day continuer di sëf lu metti xale yi. Loolu noo koy jàngate?
Absolument, Oustaz. Li may wax mooy suñu gérer bien un divorce, problème mu gardu xale yi sax mën na bañ a metti, parce que wax nga tout à l'heure léegi li diine wax ci kan moo war a yor, kan moo war a yiir. Tey même bu séparation amee, bu fekkee papa jàpp na ni sur tous les plans yore njabootam gi moom la war, même bu séparé woo ak seen yaay, duñu sax xëccoo kan moo war a yore la pension, wala war naa joxe pension wala warul joxe pension.
Waaye léeg-léeg yaay xëccu ne dama koy yóbbu te fekk amul fu mu leen jëmee.
Foofu laa jëm ak yow, foofu laa jëm ak yow, parce que maître wax na ko tout à l'heure, lu mel noonu lu ci bëri lu muy am day fekk dem nañ ci yoon. Suñu demee ci yoon, yoon du tëb tëb rek jox xale bi doom. Des fois yoon nga gis ci dossier yu nga xam ni sax dañuy jël ay mots yónni leen, ñoom nga waroon a invité tey jii, yaa ngi ko doon wax tout à l'heure, yónni leen pour ñu def lu ñu naan enquête sociale, pour xool environnement wu xale bi nga xam ne tey ñu ngi koy xëccoo. Ñu enquête ci wàllu yaay ji, enquête ci wàllu papa ji, pour xam xale bii kat ñaar ñii kan la ñu xalaat ni situation sociale am war na mën a tax mu yore xale bi, te environnement bi war na tax mu yore. Parce que tey man mën naa xëccoo nañ ma jox sama doom, maa ngi liggéey, maa ngi ni, mais xëy na fa ma dëkk ci environnement bu ma nekk mën na am tey jii kat suñ fa yóbboo sa su fa xale bi nekkee, xale bi mën na yàqu suba.
Parce que am na yu ñu fay jëfee yoo xam ni méngoowul ak environnement boo xam ne xale bi mënu faa nekk. Et pourtant mën na am sax maa ëpp papaam xaalis. Loolu dafay am. Donc environnement bi, voilà. Xam nga tey bu ñu jëlee rek, parce que ñu bëri, parce que des fois am na góor yi nga xam ne pour ñoom da ngay joxe pension rek, jàpp nañ ne su ma la joxee pension rek maa la war a dundal yow, wala maa war a dundal, da nga war a nekk ci lu la neex. C'est une obligation dans la mesure où yow boo jàppee ni man sama doom, man maa ko war a yor. Quel que soit fu mu mënti nekk, sa loxo daf ko faa war a fekk.
Dëgg la.
Waroo fase yaay fase doom. Fu mu mënti nekk, sa loxo daf ko faa war a fekk. Yaay aussi amul benn droit tey xëccu. Des fois nga gis jigéen bu xëccoo doom ba pare war a dem sëyi, jël doom ji dénk ko yaayam wala dénk ko rakkam wala dénk ko magam.
Te moom day xëccoo, loolu laa doon wax léegi, maanaam mi ngi xëccoo xale bi, waaye moom mënta yor xale bi.
Buy dem mooy comme li nga wax léegi tout à l'heure, tey mu war a dem sëyi ji waat, xëy na fa muy sëyi xalaat na ne bu demee am na ñoo xam ne dañ naan carrément doom ju ma jurul du ma ko yar. Am na góor yoo xam ne loolu la ñuy wax. Donc am na si ñoo xam ne ils sont obligés doom ja ñu xañ seen papa, papa ma nangu ko, après ñu dem dénkaane waat ko. Tey aujourd'hui, est-ce que ñooñu xool nañu intérêt wu xale bi? Xale li ñu dafa am lu ñu naan les droits de l'enfant. Les droits de l'enfant mu am waree fii nga xam ne xale bi am na ko, maanaam droit à la vie, survie wam, développement, maanaam nekkinam ci lépp daf ci am lu nga xam ni ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay adultes, à commencer par les parents, parce que ki war a njëkk a protéger xale mooy parents yi nga xam ne ñoom ñoo ko jur. Donc ñun suñuy xalaatee foofu à chaque fois, quel que soit fu ñu mënti yóbbu xale bi, ñun dinañ sóoraale ni ñun ñii kat li ñu war mooy xool suñu njariñu doom fan la nekk. Maintenant nag tàggoo nañu ba ma fay jógee, man kër ga ba ma fa nekkee, maag sama wujj dañuy xuloo xeex matin, midi, soir. Tàggoo nañu, mais naturellement nit ku nekk nit nga, sama xel du dal ma bàyyi fa sama doom. Fii gis nañ fi wujj yi rey seen doomu wujju. Chaque jour ñu gis ko dans les faits divers ak yooyu. Des fois ñu gis, wala sax pas ñu ne, mais des fois ñu gis xale bu nga xam ni yow gan gi ci kër gi sax soo ñëwee da ngay xam kii la maître jur ak kii juruñu ko ci yaayam nekkul ci
Parce que dañoo boole xale yi ci problème bi liñ doon wax ci début bi la quoi.
Di dugal du ñu jàpp ni kii kat yoonam nekku ci wala moom foofu mooy fi professeur di wax, des fois environnement bi dañuy intervenir ci biir mariage bi. Parfois du mën na bañ a doon sax wujj bi, bàjjan ba ca kër ga, maam ja ca kër ga, njëkkee ya ca kër ga, mën nañu jël li ñu meree woon kii sëy, ñu jël ko sipp ko doom ci.
Da ngay seet loolu.
Te loolu yëpp ay situation la yoo xam ne ñun dañu ko war a éviter.
Dëgg la.
Parce que quel que soit alpha, xale yoonam nekkul ci li nga xam ne yëpp moom moo xew. Te encore une fois, depuis ce tout à l'heure ñu ngi koy wax, nañu jël njariñu xale bi, intérêt wu xale bi, intérêt supérieur li nga xam ne tey bu ñu wëree wër a wër a wër a wër, benn objectif la ñu am, mooy xale bii nga xam ne tey moo judd ci sëy bi, lan mooy njariñam. Suñ ko xalaatee foofu rek, après question yu bari yi ko wër pour ñu régler ko dafay kii, parce que loo wiiri wiiri di nga xalaat ni su ma tegee pas bii, lan mooy njariñu xale bi? Man jigéen su ma xañee sama doom baayam, ci benn conséquence lay am. Man papa su ma xañee sama doom yaayam, yan conséquence lay am? Et bul yemale conséquence yi si tey, jàppal ni xale bi fi âge bi mu toll nii bi séparation bi di am ba ëllëg ba muy nekk mag, li di séparation boobu ak conséquences yi, divorce bi day impacté ci xale bi jusqu'à ce que muy
D'accord, am na solo, docteur Awa.
Li ma jàpp daal mooy xale, même soo ko bàyyee ginnaaw, supposons nga tàqalikook waajuram, comme cas bi nga doon joxe, ménage polygame la, yaa ngi fa woon ak sa wujju, même si situation boobu dafa présenté wu, mënoo ci dara, di gestu di bàyyi xel. Parce que des fois da ngay gis kaawu jigéen yoo xam dañ doon sëy fenn, divorcé, dañuy dem rek, elle se retourne même pas. Dañuy marié wu feneen, am foofu yeneen doom, doom yi ñu am sax avant duñ leen considérer, bàyyi leen ci ay situation yu metti. Man daal li ma gëm ba gëm ko mooy xale dañ koy toppatoo. Xale ñun ñooy seeni protecteur, ñun adulte ñun ñoo war a nekk des acteurs de veille, di xool, di bàyyi xel, même boo ci mënul dara, parce que xam nañ tamit dëkk bi ni muy doxee. Des fois di nga sëy ak góor, ngeen tàqali ko, amoo benn pouvoir de décision sur est-ce que yaay téye xale bi wala xale bi day dem ak papaam. Papaam mën na la ñëw arraché ko. Xam nañ bu baax nu muy demee. Justice, c'est pas jigéen ñëpp ñoo si mën a jot. Da ngay gis jigéen ñoo xam dañuy ne ci cas yooyu, mais seen moyen wala seeni xame, maanaam réseau bi ñu am, xamuñu sax nu ñuy contacter justice. Loolu day am. Donc souvent yooyu su amee, fekk ku jigéen ki nekk ci benn précarité économique, souvent day préférer bàyyi xale yi ak seen pap. Bu fekkee wujjam a ngi ca kër ga wala beneen nit boo xam ne mi ngi métital xale yi, xale boobu gisuma ko mbaaw. Te yooyu, je pense que c'est à nous déjà. Moo tax tout à l'heure question de responsabilité bi moom mooy ñëwaat toujours, et le fait d'avoir à l'esprit notion wu partage yu parentalité, parce que xam ni projet bi c'est commun.
Professeur mi ngi ko doon wax sànq, njaboot gi, yow même sa soxna bi nga doon sëyal, su bàyyee ay doomam ginnaaw, am nga beneen jabar. Je pense que ku góor ki, responsabilité mooy bàyyi xel xale bi. Sa doom ji fi nekk, nga xam ne kii du yaayam wala moom yaayam new fi, nga bàyyi ko xel, di surveiller les moindres choses. Mais malheureusement nag, souvent ni ñuy dundee dafa xaw ay compliquer surveillance boobu, parce que di nga gis sax cas yooyu am, ñu ne: "Ah, xale bi de finalement jox naa ko bàjjanam, xale bi de finalement bàyyi naa ko maamam mu dem." Donc xale bi day nekk benn genre bien bu circuler, entre guillemets.
Day feeñ ci yar bi sax, ci éducation.
Day feeñ ci yar bi parce que y a pas de constance.
Comprendre day mel ni
Day def day abandonné.
Voilà.
Parce que
Exactement, c'est ça. Loolu ngay gis.
Encombrant, ñu koy paasante de
Day mel ni, waaw, day mel ni être bu indésirable finalement. Dañ koy jël joxe fii tey, bu subaa ñu joxe fee. Donc xale boobu ñu ngi koy lor sans le savoir. Man je pense que daal garde bi moom, toujours responsabilité individuelle bi moom mooy ñëw. Bu nekkee ak yow nga bàyyi xel, bu nekkul ak yow del gestu ginnaaw di xool, ah, fu mu nekk, naka lay dundee, est-ce que mi ngi lekk ba suur, est-ce que amul lu ko dal. Te aujourd'hui on vit dans une société très compliquée, dafa compliqué, affaire yi, yar yi dafa compliqué. Et puis voilà, dans nos familles il se passe aussi beaucoup de choses.
Am na solo, maître Abibatou. Agsi nañ fi ñuy jeexale suñu jotaayu tey, donte liñ doon waxtaanee jeexut. Yan conseil ngay joxe mu nekk kàddu yi ngay tàggatoo?
Waaw, conseil yi de bi may njëkk a wax mooy damay faral dégg ñu naan doomu jiitle du doom, waaye doomu jiitle doom la.
Doomu jiitle doom la.
Doomu jiitle doom la.
Ndeysaan.
Doom doom la. Yërmande bi nga am ci doom ji nga sukk bépp gone goo xam boo gis moom nga war a am ci moom.
bi nga jur moom Kon ku bëgg jigéen ba takk ko, da ngay bëggaale ay doomam.
Man munoo bañ, munoo bëgg ginaar bañ cuuje, xaw ma ne.
Waaw.
Xaw ma nuñ koy waxee noonu.
Ci waa cuujay nen.
Cuuje bi. Leneen li ma bëgg a wax mooy, gis nga, ci lépp lu ànd ak tàxalikoo, lépp lu jëm ci gone yi, c'est pas figé. Maanaam tey buñ la dénkee njaboot gi, bu subaa keneen ki nga xam ne dénkuñ ko woon xale yi, bu gisee ne conditions yi demewul noonu, nañu téye xale yi demewul noonu, mën na dem seeti juge, ne ko donte divorcé nañu, dama bëgg nga xoolaat ni nga ma dénke woon xale yi wala ni nga ko dénke woon seen yaay. Te loolu soxlawul avocat. Gis nga sama feuille bi, boo ko bindee dem na juge bi, dama laa bëgg a gis ngir lu jëm ci sama njaboot, mu convoqué leen ngeen ñëw. Soxlawul avocat. Bi mujj nag mooy juge bu gisee ne yaay ja matul, ngeen baal ma ci kàddu yi, papa ja matul, su ko neexee mu ne coppet xale bi, am keneen kum ko dénk. Te keneen kam koy dénk mën na bana nekk sax koo xam ne ci biir famille bi la bokk. Donc li gën rek mooy ñu uuf njaboot gi. Njaboot njaboot la, doom doom la. Ku ci nekk ci sunu responsabilité la, ñun ñëpp ci société bi, nañu bàyyi xel ci xale yi. Encore une fois, oustaz, te di leen déglu. Li ñuy wax am na solo.
Di déglu xale yi am na solo. Jërëjëf maître. Ñu jeexale ci professeur mu yóbbaale leen, parce que itam débat bi moom toll na foo xamante ne nii xam naa ne waxtu wi la ñuy njëkkanteel, waaye fi ma ci toll jeexut, ndax liñ ci tiim te am ko ci ay xalaat bëgg ñu waxtaane ko lu yaatu la. Moo tax damay joxaale professeur foofu, ndax itam dafa mel ne bu njëkk la divorce gënoon a yomb ci ñun. Damaa xamut ba xam léegi yi ci dugg yëpp moo bari wala déet. Daan nga gis koo xam ne divorce na, dem yaroo ji feneen, waaye sax du ko sentir ndax niñ koy téyee et cetera. Yan message nga ci joxe mu nekk kàddu yi ngay tàggatoo?
Booba solidarité yi dafa am. Da nga daan am nijaay, am bàjjan, am maam. Waaw. Cër yooyu yépp nag moo ruus. Yow dégg nga wala ma cër yu ruus. Ndax kii bàjjan moom, bon, li xam ni moom mooy cëram, doxalatu ko complètement. Te ni dëkk bi dafa tasaaroo, ndax boobu da nga daan dëkk ak ñoom ñëpp. Su ko defee li ñu wolof di wax, ku amul yaay nàmp maam. Mais di diggante boobu léegi maam ja nekkatu fa, bàjjan ba nekku fa, ni yaay nekkatu fa. Donc su fekkee ni tas bi am na, xale bi day wéet ci tas boobu. Looloo tax ñu war a seetaataat, ñu war a seet mbir mi bu baax. Xam ne waajur yi ñoom nañ xam ni fu ñu nekkul, ah, day metti ci xale bi. Kooku il faut que ñoom ñu intégrer ni société bi changé na. Ak facteur de risque yu bari am na ay, te ñu bàyyi abandonné xale yi. Ndax léegi-léegi ñu tas rek jël, waaye yóbbu naa ko internat, yóbbu naa ko fii, yóbbu na, alors que yóbbu naa ko daara. Sëy bi dafa tas, ñu jël leen sànni leen.
Léegi yow de, yóbbu daara bi moom nga tudde sànni.
Nga day taxawaal ci mbedd mi.
Ah non, li nga ne jël yóbbu internat.
Dama ni la internat yooyu ñuy wax.
Mais xam nga léegi, non professeur, attends professeur, léegi.
Damay wax lu leer.
Léegi kii wax na tey waa IMO wala ñenn ñëw xool xam ne xale bi ay waajuram mënuñ koo jël, ñu jël ko yóbbu ko ci centre. Kon walaabul na xale bi aussi ñu jël ko yóbbu ko ci daara.
Palaasu xale bi gën ci xale mooy waajuram.
Bu fekkee mënta nekk nag?
Su mënta nekk, ñu seet ca mbokk ya. Kenn mënta wuutu ay mbokk.
Bu tollee ci jàng nag, ñu yóbbu ko ci daara ji.
Dama ni la.
Lan mooy problème bi yow?
Dama la bëgg a wax ni la, sëñ bi, dama la bëgg a wax ni la, xale moom li yittewoo mooy nañu fexe ba su may wax daara, mën naa doon école, mën na doon leneen. Ah, il faut pas être braqué. Mais li ma la bëgg a wax, dama la bëgg a wax ni la moom place su xale moom bi ci gën mooy ci diggante ay waajuram. Waaw, leneen lu ci bokk, ah, bénéfice rek la. Waaye su fekkee ni xale yi su tas amee fi ñu toll nii, duñ leen di tasaare. Ñuy circuler, wax nañ ko fi, ñuy circuler ci ay mbokk yoo xam ni yittewoowuñu xale yi. Ndax dëkk bi dafa changé. Ku ne sa presque ku ne sa bopp. Donc ñu sàmmal leen. Ñu sàmmal leen lenn mooy waajur yi ci xam ne ñoom ñoo sosoon mbir mi, ñoom di toog fu ñu toog di waxtaan. Fu ñu toog di waxtaan ngir projet bi. Am na benn projet bii tas na, muy couple bi, famille bi moom mi ngi fi. Waaw, nga def investissement ci famille bi.
Am na solo. Donc soxna Linguère, benn baat.
Juste rek di wax ni lépp xale moom moo nekk au centre de la famille. Donc lépp lu nga xam dañ koy def ci biir famille bi, moo xam ñu ngi ci biir sëy wala ñu ngi ci biti, nañu considérer ki nga xam ne moo nekk ci digg bi te moom moo war a représenter ëllëgu demain. Pour dire que l'enfant est au centre du monde, donc nañ koy bàyyi xel ci lépp lu ñuy def.
Jërëjëf docteur Awa.
Ñu privilégier communication bi. Médiation quand il y a divorce. Je pense que c'est la meilleure chose. Foofu la ñu mën a génnee xalaat yu baax yi, xalaat yi nga xam ne du lor xale bi. Parce que je pense que waajur, ñaari waajur yi bu ñu toogee di discuter pour l'intérêt de l'enfant, war nañ ci mën a génne loo xam ne vraiment c'est des choses qui vont être exemplaires.
Effectivement, nekk na jafe-jafe di problème boo xamante ne waxtaane ko rek lañ man ci taabal bi. Kenn ku nekk am na lu mu ciy dund. Ñi ma toogal ci taabal ji, kenn ku nekk am na ci cas yoo xamante ne bu ko nettali woon mu doy sëkk émission, waaye léeg-léeg nga dund ci lu metti loo xamante ne nii kenn du ko mën a waxtaane. Fàttali ne li ñu fi waxtaane bokk na ci liñ ciy tënkee. Li ci gën a yaatu mooy xale bi du arme bu ñuy xeexe, defut benn demande pour juddoo ci seen diggante. Kon dafa am àqu ngeen sàmmal ko dundam bam ñoŋ. Yow mi takk jigéen mu am doom ak keneen, bul dox digganteem ak doomam yooyu ba jàpp ne sax bu waxee ak baayam bi jur doom yooyu daa siqaat ak moom dara, ba mujj mu ragal la ba jëli doomam sànni ndax di jéem a defaraat geneen dundam. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne mat naa moytu. Maa ngi jaajëfal bu baax ñi ñu seqaloon jotaay bi di ay boroomi xam-xam: professeur Serigne Mor Mbaye, maître Abibatou Samb, soxna docteur Awa Diop, soxna Aminta Linguère Ndiaye. Noonu laay sante bu baax a baax équipe production bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, jiital ci nag sant yi ak jaajëfal yi suñu kilifa di kilifa kër gi di Ibou Guèye, ci yaatalam, ci xalaatam, waaye ci bëgg a jege askan wi, ci indil leen lu leen amal ay njariñ. Bu ngeen xoolee plateforme bi nga xamante ne mooy Evenprod, ay série day nekk ci biir yu jege askan wi, waaye noonu la indee débat yi nga xamante ne tey dañ koy waxtaane. Tey liñ fi waxtaanee ko bindoon mooy téléfilm, waaye bu boobaa kenn ki nekk fu sori théâtre la koy tudde, ba tax day jàpp ne kaf agré la, waaye du li ñu dund. Lii ñuy waxtaane moo nekk ci biir kër yi, moo nekk ci biir série yi, moom la ñëpp di dund. Maa ngi jaajëfal Serif Diop mi nga xam ne moo réalisé émission bi, coordonné ko. Sant leen, gërëm leen mbokk yi, jaajëfal leen ba beneen yoon ci beneen jotaay, incha Allah.